Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV ci seen programme Fagaru. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye. Comme ni ngeen ko xamee, vidéo bi passé ñu ngi woon ci ballonnement. Professeur ñëwoon naag ñun ci li nga xamante ni moom mooy ballonnement. Yaakaar naa leeroon na nañ wax ngay lan mooy ballonnement ak lan moo koy jox nit ñi. Xam naa nag war nañ ko moytu bu baax, parce que comme ni ma ko waxee vidéo bi passé, xaw moo ni man noonu la garaawee. Yaakaaroon naa biir bu rëy dong lay joxe, boo peeralee mu peer. Ndekete yoo day indi ay complications yoo xam mën na indi yeneen feebar yoo xam ni mën na dem ba nit ki ñàkk si bakkanam. Kon vidéo tay bi moo tax nag dañuy ñëw ci solution yi pour ñi nga xam ne ballonnement am nañ ko, am nañ ay biir yu rëy yoo xam ne ngelaw moo si nekk te mu sonnal leen te xamuñu nu ñuy def ba tàqaliko moom. Li ñuy def mooy déglu ci professeur Ousmane Ndiaye, borom Boga Bio, di tradipraticien, mu ñëw waxal ñu si ay solution naturelles yoo xam nit ñi mën nañ ko def. Ñi nga xam nag peut-être seen yos dafa dem ba egg foo xam daf leen sonal, xam naa li gën mooy ñu ñëw si yow directement pour nga mën leen si jàppale. Mais ñi nga xamante ni peut-être duñ mën a déplacé wu wala mënuñ ñëw daal, di nga am solution yoo ci joxe yoo xamante ni baaxee ko askan bi pour nit ñi mën koo def seen biir yi, air bi ci nekk noonu mën a deñ bala mu fay toog. Liñ naan li si ñag bi bu fa amee kër du baax. Voilà, bàyyi gaz bi sa biir ba mu indi fa leneen. Loolu baaxul yaakaar naa.
Effectivement.
Kon professeur, ñu bàyyi la nga ñëw waxal yenn solution moo ci am ñu mën a jëfandikoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziara, di nuyu mbokku internet yi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp ci Sama Xalaat TV.
Ñu ngi lay fay.
Comme niñ ko yàgg di waxee rek, ñu ñëwaat ci solution yi. Léegi bu ko defee, dañ lay wax nga moytu yenn lekk yi.
Waaw, d'accord.
Donc lu mel ni boo yàgg dañ ko wax. Lu mel ni les produits laitiers.
D'accord.
Mooy loo xamante ni meew la.
Lu am lu jóge ci nag daal.
Waaw.
Ci wàllu meew.
Wàllu meew, lu mel ni fromage ak yu demee noonu, lu jóge ci meew rek.
Lu jóge ci meew.
Yow mi amee ballonnement, moytu ko. Waaw. Moom naan da koy, waaw, Moom koy boo koy kii moom du la kii.
Yooyu day favoriser feebaru ballonnement bi quoi.
Du fa jóge. Am na benn fruit bi defe naa ñu ci doon waxtaane, banaana, defe naa waxtaane woon nañ ko bi passé.
Waaw, banaana.
Moom it baaxul ci ballonnement. Boisson gazeuse yi, surtout ay yenn boisson gazeuse yi, am na xam loolu dañ ko bëgg.
Voilà, waaw.
Donc Mi ngi noonu, dañ ko bëgg.
Coca Cola yi ak xeet.
Te yooyu tamit baaxul ci. Donc gis nga, donc c'est-à-dire lii mooy objectif vidéo bi quoi, c'est-à-dire yow mi am feebar bi di ñu seetaan, li ñu leen ni bàyyi ko.
Avant tout da ngay bàyyi yi nga xam ne da koy
Waaw, yii da koy yokk, waaw.
Soog nag jub jëm ci faj.
Waaw, ak yenn kii fromage yi, fromage wax nañ ko, ak lu mel ni chocolat, yooyu yëpp da nga koy bàyyi ci ballonnement ñame. Léegi su ko defee nag, bu ñu ñëw ci solution yi defe naa.
Waaw.
Donc solution yi, Pape.
Waaw.
Tey moom dinañ wax loo xamante ni moom lu doy waar la. Gis nga këriñ.
Ñu ngi déglu.
Këriñ.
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 Menn mi.
Mii dara gën a ko ci.
Ballonnement.
Ballonnement.
Est-ce que nuñ koy utiliser?
Xam nga këriñ li mën a faj dafa bari de.
Këriñ.
Këriñ rek li mën a faj dafa bari.
Man xam naa ni carbone la daal. Këriñ.
Léegi këriñ da nga koy dëbb ba mu nekk pëndax.
Waaw.
Nga lay ko ba mu nooy. Nga def ko ci ndox.
Def ko ci
Bàyyi ko ba mu tey, doo naan këriñ gi nag, ndox mi rek ngay naan.
Koy dëbb ba mu nekk pëndax.
Am na fi am Waaw.
Def ko ci ndox.
Def ko ci ndox.
Yëngal ko, yëngal ko, yëngal ko, bàyyi ko nag ba mu teey.
Tey, ok.
Nga naan ndox mi.
Ngay naan.
Bañ a naan pëndaxu këriñ.
Bañ a naan pëndaxu këriñ. Te këriñ, Pape, Ah.
Disponible na. Te disponible na.
Waaw, dafa disponible.
Ah,
Mais nag danger bi ci am. Këriñ mën nañ ko faje, di ci defar ay garab. Mais tamit yow mi nga dégg lii rek, bul dem jël këriñ rek def ko. Parce que tamit dafa am këriñ yu ñu ko war a def. C'est-à-dire dafa am matt yoo xamante ni moom la ñu war a def këriñ pour mën ko.
Pour mën koo faje ballonnement.
Ballonnement wu non, ak pour mën ko fajoo rek bu mënti nekk.
Waaw.
C'est-à-dire foofu li ñu leen fa bëgg a wax rek mooy bépp plante bu ñu ne ni dafa toxique, doo jël këriñ bi.
Ah d'accord, kon nag lu gën a wóor kon. nit ki bañ a dem rek dem ci jàllo këriñ ba ñuy jënd këriñ, parce que këriñ yi daf xamoo ban bant lañ ko lakkee.
Kon yow yaay defar sa këriñ rek. Ban Waa kay, exemple quoi.
Te il faut garab gi ñu lakkee, gi ñu defar këriñ bi da ciy joué.
Da ciy joué, waaw kay.
Ok.
Nga mën a am kii quoi, c'est-à-dire foofu moo tax nga am sa këriñu bopp, nga defaral sa këriñu bopp, exemple nga jël sa bant.
Waaw, ut ba exemple yan bant ñoo si gën?
xam ban Non, garab gu amul kii rek, bu toxique.
Boo xam nekkul toxique.
Waaw.
D'accord.
Comme xay yi ñu doon waxee yooyu, xam nga yooyu dafa toxique ak yooyu.
Waaw.
Léegi nag maanaam tey boo amoon ay sump ak ay nu mu tuddati?
Wala xottu bi del xaw ma ndax dinañ ko def këriñ xaw ma.
ay daqaar ak Waaw yooyu yëpp baax na.
N'est-ce pas?
Yooyu yëpp mën a nekk. Donc bu ko defee, yooyu c'est des yoo xamante ne yu efficace la te du kutul du jariñul dara, waaye Maa cherul la wala est-ce que am na njëg sax?
Waaw, seerul ndax. Waaw, seerul te ku nekk mën nga ko def tamit.
Ku nekk mën nga ko def.
Voilà.
C'est ça le problème.
Boo demee jënd këriñ bi rek, nga laajte borom këriñ bi, këriñ bi ban, parce que ñoom jàllee jaay këriñ yi. Këriñ buñ ñoom, këriñ bu ne xam nañ garab bi ban garab.
Kay, waaw.
Dañ koy xam ñoom.
Waaw, suñu lay Waaw, dañ la mën a wax garabu nangam la ay benn ak yooyu, bu dee yooyu baax na.
seen métier la. Voilà.
Exemple, xam nga nga ñëw defar, bu dee carte ak yu demee noonu, yooyu yëpp baax na. Nga ñëw defar sa kii. Salade tamit baax na ci.
Baax na ci ballonnement.
Boo amee reenu salade Boo amee reenu salade moom, baxal ko.
Mun na lañ koy def.
Da koy baxal, di bàyyi ko ba mu sedd. Nga di ko naan.
Reenu salaan.
Reenu salade.
Baxal ko, bàyyi ko ba mën ko ba mu sedd, nga koy naan.
Nga di ko naan.
Baax na ci ballonnement tamit.
ci Ballonnement.
D'accord.
Ah, dina Jërëjëf, jërëjëf.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier. Xam naa di la jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, professeur.
Merci, jërëjëf.